Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad al-fatihi al-xaatimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi toog fii tey ci Mbuur, ci bërëbi Ceerno Mouhamadul Mansour Ahmad Baro radiallahu anhu. Li ñu fi tax a daje nag mooy ziyaara bi nga xam ne dañ koy defar suñu sëriñ muy Cheikh Mouhamadul Mansour Ahmad radiallahu anhu. Ziyaara nag mooy ziyaada, mooy yokkute, ngir ñëw fii fàttali ko ay jaar-jaaram, ay mbiram, wax ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nga koy wax ci Alquran ne ko: "Wa kullan naqussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bi fuaadak." Yow yonent bi sell bi, man suñu borom maa ngi lay nettali mbir yonent yu wéy ngir gën laa dëgëral. Fekkee yonent bu tedd boobu moo soxla ñu koy nettali histoire yonent yi ngir mu gën a dëgër, kon ñun ñii tamit ñoo gën a yeyoo ñu ñuy wax mbiri yonent yi, mbiri saalixiin yi, nit ñu baax ñi ak seen jaar-jaar ngir ñu gën a dëgër, gën a yokkute. Loolu nag moo waral ziyaara bi, ndaxte ziyaara bi tàmbale na ci dund Ceerno Mouhamadul Mansour. Nekkul ne dañoo bàyyi ba mu dem ñu tàmbali di ko ziyaara, waaye suñ mbokk xaala pulaar fuutanke yi, ñoom Ceerno Amadou Tidiane Ñaaw ñaan ca daw ak ñeneen ak ñeneen ak waa Pulo Fuuta, waa Guinée yi, ñoom ñoo ko tàmbali ziyaara bi ci dundam. Léegi bii mooy 17e édition bi nga xamee ne dem na tamit ñuy def ziyaara bi, di ko def fii ci Mbuur. Mu ngi tàmbalee démb ci alxamis bi le 3 ak tey le 4 di aljuma, incha Allahu taala, ak suba samedi ci la ñu mottali ziyaara bi, def ñaan. Ziyaara bi nag dañuy dajaloo di jàng Alquran, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jàng awraadu tariqa, muy xisbu sayfi, xisbul baxri ak yeneen yi ci ànd yëpp. Ñaanal réew mi, ñaanal jullit ñi, ñaanal àdduna bi yëpp, Yàlla yokk fi jàmm, yokk fi xéewal. Looloo tax ziyaar bi. Ceerno Mouhamadul Mansour nag doomi Ceerno Ahmad Baro la. Ceerno Ahmad Baro mu ngi juddoo Fuuta, Dungo Wuro Ceerno, en 1893. Bi mu juddoo, da fekk waajuram génn àdduna, mu ngi tudd Ahmadou Elimane, ñu tuddee ko ko. Yaayam di neen yummali, tuddee ko magam bu góor bu ñuy wax Ceerno Mahmoudou Ly. Moo tax waa Fuutanke yi di ko wax Ceerno Mahmoudou Baro. Bi nga xamee ne nag juddu na foofu ci Fuuta en 1893, nijaayam Ceerno Mahmoudou Ly jógee Ñooro, ñoo jëlsi ko, yóbbu ko Ñooro ca Mali. Mu nekk foofu, ci moom la jàngee Alquran ba mokkal. Bi mokkalee, mu yóbbu ko Cheikh Mouhamadou Muxtaar Xaay, mu jox ko tarixa Tijaan. Ginnaaw gi ci la dugg Mauritanie, xawdu fu ñuy wax Tumbedxa, ci benn sëriñ bu ñuy wax Mouhamadou Mahmoud Wulu Beyya. Foofu la jàngee ba am ijaaza ci qiraatu sabi. Bi nga xamee ne am na ijaaza qiraatu sabi, mu jógee foofu nag, Yàlla indi ko fii ci Sénégal, mu dajeeg Seydi Hadj Malick ci Ndakaaru, radiyallahu taala anhum, mu yeesluwaat ci moom. Seydi Hadj Malick ne ko: "Soo déggee ne ñibbi naa Tiwaawoon, nga fekk ma foofu." Bi nga xamee ne Seydi Hadj Malick dem na Tiwaawoon, mu fekk ko foofu, ci la ko def muqaddam ci tariqa bi, jox ko lu ñuy wax iznul mutlaq, jox ko yeneen mbir ci tariqa bi. Ceerno Ahmad Baro boobu mu ngi am ay 28 ans rek, ne ko: "Man xale laa, li nga ma jox lu rëy la ci man." Mu ne ko: "Déedéet, lii ndigal la bu jógee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh na Ahmad Tidiane, ñaar ñiy jox." Mu yëkkati Jawaahiral Maani jox ko ko, ne ko: "Ñii ñooy sa sëriñ, toogal Mbuur." Ceerno Ahmad Baro boobu moom mooy sëriñ Ceerno Hadji Mouhamad Saïd Ba bu Medina Gunaas, Ceerno Hamine Ndendoori, ñoom Ceerno Boynaaji, ñoom Ceerno Paate Beli Naybe, ñoom Ceerno Baba Thiam Semme ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri. Bi fi Ceerno Ahmad Baro di génn, jógee ko en 1956, boobu Ceerno Mouhamadou Mansour mu ngi am 32 ans. Ci la jël mbiram yëpp dem Medina Gunaas, gàddaay, yóbbu njabootam, yóbbu ay doomam, yóbbu ay taalibeem, nekk taalibe Ceerno Hadji Mouhamad Saïdou. Demu fa en tant que taalibe waajuram, waaye dafa dem en tant que taalibe di ko liggéeyal, di fa tarbiyu, ba Ceerno Hadji Mouhamad Saïdou oo ko, ne ko: "Lépp lu ma jële woon ci sa papa, te loolu mooy lan? Mooy al maarifa wa zawqu, mooy li nga xam ne mooy tax nit ñi di ut nit Yàlla yi, mooy topp Yàlla, xam Yàlla." Mu ne ko: "Loolu delloo naa ko ci sa loxo." Ceerno Mouhamadou Mansour ñëwaat Mbuur fii en 1980, bi nga xam ne Ceerno Mouhamadou Seydou jóge na fi. Moom nag loolu la fi nekkee woon, di oote diine ak sunna fii ci réew mi ak Mali, Mauritanie, ba France, ba Allemagne, Espagne, ci Fuuta yëpp ay daaka yu mu fa sos. Kii mooy Ceerno Mouhamadou Mansour, moom lañ dajale fii tey di ko fàttali, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal julli ñi, di ñaanal réew mi. Waaw, loolu li ko waral rek mooy gën a xam nga bu njëkk ba dañ ko doon def, da doon tàmbalee aljuma, samedi ba dimanche. Waaye gis nañ ne nit ñi amatuñ jot lool, ndax fekkee ne jeex na dimanche, nit ñi dañuy liggéeyi lundi, te ñu bëri dañuy bëgg a toog fii ba fekkee ñaan bi.
Ñu ne comme que loolu la, nañ ko yemale samedi, nga xam ne suñ ñaanalee nit ñi, ñi dëkk fu sori, fuutanke yi mun nañu fanaan ba dimanche ñu ñibbi, ñiy liggéey tamit mun nañu fanaan ba dimanche ñu ñibbi. Looloo waral ñu soppi ko rek, waaye du leneen.